Xam nga bëgg ñu waxtaane la, xam nañu lay waxtaane moo ko gën. Aminata, golo boo gisee ci àll da nga koy dàq dong mbaa nga bàyyi ko, waaye boo gisee ci kër foog nga yuux ko. Yuux ko nag, est-ce que dana ko jikk wala du ko jikk? Loolu question la. Moo tax bëgg ñu yuux la pour nga siiw, pour ñu bàyyi la xel, xam nañu lay bàyyee xel moo ko gën. Loolu am solo la. Moo tax chercher buzz baaxul. Parce que bu ñu xoolee ci origine bi ak li tax nga jublu ci lii, mun na doon sax faf xëy na luy wàcc sa personnalité, mun na sax doon xëy na lu la dul honoré, mun naa doon sax xëy na lu montrer nit ñi sa limite yow. Te loolu ça pose problème. Xam nga respecté nañu intelligence am, respecté nañu cawarteem, mais foog moom itam respecté nit ñi seen intelligence. Loolu mooy li am solo. Yonent bi moo ñu jàngal ni laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Mënuma jàpp ne man dama intelligent, dama mun wax, dama am charme, dama am caaj, dama am feeling ni ko xale yi di waxee. Alors yow amoo ko. Alors xëy na yaa ma sut. Alors yaa ma gën a belli. Alors yaa ma ëpp charme, yaa ma ëpp caaj, mais ma démystifier sa bos. Kan lay nax sama bopp?
Bien sûr.
Parce que réalité bi jugé xam na li nga foog amul. Par exemple, man bu ma jëloon tey jour boobu Cheikh Yérim toogee ci kanam Pape Ngagne, Pape Ngagne dafa bind benn téere tudde ko journaliste
Autodidacte.
Autodidacte. Muy aw ci métier mi ba tekki ci doon jàmbaar te moo ne jàngoo. Nettali ci histoire bu am solo ci jaar-jaaram ak dundam. Moo kooku noo mën a taxawee foog ni yaa ko ëpp niveau ci fa ngay waxee, parce que da ngaa bind benn téere ci yonente bi te ñu mën ci génne faute yu dul jeex. Parce que li tax buzz baaxul, Imam Busiri moo ñu ko jàngal ci sallallahu alayhi wa sallam. Dafa wax ni min shiddati zuhuril xafaaw, ñi mu ump ñépp la mu leen jige jige ju ëpp tax mu ump leen. Waaye ki bëgg ni fàng ci bët nit ñi, da ngay dem ba suulu ci bët nit ñi te doo ci rendre compte. Boo ko jëlee ci sens contraire bi, sa loxo bii dafa xonq, taf ko ci sa bët nga xool, doo gis lu xonq, lu ñuul kukk ngay gis. Min shiddati zuhuril xafaaw, li mu am ci ay ngëneel, li mu am ci ay kéemaan, waaye boo ko gëmee dëgg dëgg ba jigee ko sax, loolu mën naa nëbbu ci yow. Wala waa Màkka yi ko gëmul woon sax, xëy na la mu leen jige moo tax bu mënuñu ko woon a xam, ndax jige ga mu leen jige fekk na du kenn, moom du moroomu kenn. Mais mën nga ko, loolu da nga koy àbb solal ko ñu bëgg buzz tey, ni leen buzz bii ngeen di wut tey mooy moo leen di suul ci kanamu nit ñi ba kenn dootu leen gis. Solo lu ñuul kukk ci biir lëndëm ba xam des na la gis wala déet. C'est ça, jaru ko nag.
Voilà, justement mu ngi doon, c'est important ñu wax it ci leneen ci lu soxal peut-être accident yi nga xam ni commencé nañ ko gis mu bari. Gis nañ ministre bi yor wàllum transport, El Hadji Malick Ndiaye.